Dañuy waxtaanal conférence monsieur le maire lay doon incha allah. Waaw, na ñëpp wax amin, na amin jiriir. Boobaa ñu ne conférence bi ña ngi koy defee kër monsieur le maire. Waaw, Yàlla am na ko te man na ko. Waaw, te ku ko soxla rek lay xaar mu laaj ko ko mu jox ko ko. Waaw, na ko jox nag. Waa kay mu ngoog, madame le maire a ngi noonu toog ci wet gi moom it incha allah bu déwénee nii la koy defee. Yàlla nañ ko fekkee jàmm tatal ko incha allah. Léegi nag kon jikko yi ñu mën a jàngat ci Sëriñ Touba mooy li ñu sonal te moom Sëñ Touba mu muccoon ci. Sëñ Touba daawul werante, daawul biijoo, daawul xuloo, daawul xeex, daawul des gannaaw. Képp ku ko féete suuf mu yërëm la, képp ku ko féete kaw ci at mu wormaal la, ko tolloog moom ci at mu def la ni boppam. Yii day yenn la ci melo yoo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul melloo woon na ko. Tey digal képp ku ko topp mu melloo yile melo. Moo tax mu ne liman lahu xalqu mahan wal amru kulliyati wa taaba fihi al umru nazaha lil yumnu rahimul barru wan qaada li habdu bihi wal hurru yan xaadu li ila jinaani dikru wa yantahi ila siwaayal makru maddal la si barrun lahu wal bahru lii xibsa wa manaha yi sihru. Sëñ Tuubaa nee na sama lépp Yàlla mi moom lépp laa ko jox, ba tax na sama dund neex na, Yàlla defal na ma barke ba nit ñëpp nangul nañu ma, Yàlla aar na ma itam ba pexe ak njabar ak yàq du ma jublu man Xaadim Rasul. Lan moo jotele woon Sëñ Tuubaa ak tubaab bi? Foofu laa koy doge. Ngeen baal ma nag ma fàttali leen tuuti ci yéen ñi nga xam ne da ngeen di ay jàngkatu xasaayit wala ngeen di fonk xasaayit. Xasaayit du caaga ne ku koy jàng rek moo ci mën a jariñu. Sëñ Tuubaa nee na doonte mënoo koo jàng, nee na na nga wutu xasaayit teg ko ci barab, nee na di ca sotti parfum di ko teral. Sëñ Tuubaa nee na yàkki koy jàng yéen a yem. Benn bis mas naa wax ne ndax picc mën naa naaw bàyyi fa ay donqam ak i laafam? Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne xasaayit yi mooy picc mi, ñi koy jàng ñooy laaf yi, ñi koy déglu bam jaral leen di jooy yëkkati seen alal di ko joxe ñooy donq yi, te picc mënta naaw bàyyi ay laafam ak i donqam. Loolu la Sëñ Tuubaa waxoon. Benn bis mas nañu jàng xasaayit ci njaarim bam yàgg, mam Ceerno borom Daaru Muxti jekki-jekki daanu di jooy jooy yu metti. Sëñ bu mag bi jël loxo bu tedd ba teg ko, ne ko Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko neexitu baatu ñuy jàng moo tax ngay daanu, wala dégginu xaraa bu ki bind moo tax ngay daanu? Ne ko Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko danaa la ci wax loo xamul. Ne ko ki bind mbind mii fa mu ko doon binde kuñ fa yóbbu woon ku dul sa waa ji joxañ boppam, donte am na lu muy bind lu ko fa jële lay doon, waaye du doon lii. Walam tasal
ولم تزل يا مالك السكورا. زنت القصيدة سكورا ولم تزل يا مالك السكورا. أكرمتني إكراما مما فعل، فكل ما أردته منك فعل. آتيتني يا ربي من لدنك ذكرا حكيما فرديت عنك. بارك يا ربي في الخروف وخيرها وجدت بالمعروف. ملكتني بكونك الكريم من خاد لي التبصير والتكريم. أعطيتني ما خلب أنسى كل ما مدى من الضر محوت الظلماء. كافاني مما لو كفان أحد بما لخير ساق كل من جهاد. أكرمني بقل هو الله أحد ربي ولم يكن له كفوا أحد. ناجاني الله مكرم الصمد تناجيا بي كفاني الكمد. وجعل الأكرم أنفع الكرم ودارري بخير راد الانصرام. أسأله كونتي القصيدة خارعة لعادة مفيدة. يا حي يا قيوم سل بسلام على الذي جاء بأحسن الكلام، على الذي جاء بأحسن الكلام. سل وسلم والتقبل ذا الكلام. من على حار إذ الخروف بما يفوق ظن من محروف للناس من قروف خلد الرباح. يا من كفاه ذا القرور والنباح. ولي يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا مكرم يا ولي يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك القديم ذا صلاح مسلما على مضحض الخلاق. Na ñëpp def ni ñu màggal Serigne Touba. Serigne Touba di max naam dex ku dem duy ku soobu ni mes bu génnee xam boromam, ku soobu tey wey te aw yoonam wa feesal ci ay leeram ba faf di duyol moromam. Ku sàggan sànku faw te lab te doo duy te doo set doo setal doo xam boromam. Welay Bàmba ngi waaju xamul na dégloo te rëy rëy lu jikkoom ya moo xam boromam. Di jox aji laaj di dimbali ay dëkkaaleem, du tooñ te ku tooñ mu jéggal la ngir boromam. Serigne Touba tey ma bakk la yaaram bi yàgg nga daan magi maam Cernoog sëñ Masamba wasiiri gaawaani bay Basiiroog Baara wa Abdourahman Maymuna ak Faati Ja wa Astu Gaawaani. Kur ga demoon Salsaara fa bani daymaan wane fa ay xar baax feeñal fay kéemaan. Naar ya naan Seex ñëw na kumar na ñëw naan daa jiite soo daani njëloo fa diiwaani. Sëriñ Tuuba masriqi wal maxribi wa ahlu baydaan ñëpp ni ko mel ni moom ñëwul fii ci zaman. Ak bëgg Mustafa tax mu feeñ ci insaan, kéemaan la ku fi ñëw ki indaale ixsaan. Sëriñ Tuuba bu doon weer ci biir weer yi kon muy Ramadan mbaa muy safar mbaa gàmmu mbaa muy weeru saxbaan. Bu doon wurus ci biir wurusi kon muy marjaan mbaa yaqut mbaa lut ya nekk ginaan. Na ñëpp def ni ñu màggal Serigne Touba.
Est-ce que moom nag faaw mu ñëwaat? Li wolof naan ko wax feeñ rek. Jërëjëf, yàlla na ko yàlla nangu. Jërë wax nga dëgg, wallaay ndeysaan, wax nga dëgg, wallaay ndeysaan. Jërëjëf, jërëjëf jaam, wallaay ndeysaan, jërëjëf, wallaay ndeysaan, jërëjëf. Waykat ba dane ma way ka fab ab deram lal géej ba julli bi mat te baxdawul xablawul xiblab sëriñ saa ngi. Ku dul sëriñ bii bu jullee nag ci dex dana diig, bu deeg sayaan dana say ab diir sëriñ baa ngi. Kii moom ci daaram la génne Ibra Faati Isa ak Ibra Faal ak borom gaawan bërëm yaa ngi. Li tax ñu naan sëñ bu mag bii duy atam yu bari, ay jëf yu mag la jëfoon, séeréel jëfam yaa ngi. Dëkkam bi moo mag, jumaam mag, am ngiram gën a mag, magam ñu naan ko magum mag, sëñ bu mag baa ngi. Bu dul ko nag Bamba Afrique ñépp jaamu xërëm, moo raadu l'islam bi tey jaagi dugub yaa ngi. Ba muy lewee toog tubaab bi noonu yépp di ree, di seentu jëllam ba seen gàcceeg bëccëg gaa ngi. Ku dem ba jeewal te jeeloo lenn jaale wu ñuy mbokkam du seen mappandoo ne leen ko maam jaa ngi. Ku dem ba dawmee te dammoo déewoo rëfoo tërëfoo yow sun nga ñépp salaan ngeen ron gu mag gaa ngi. Ijxal rujoohi ila xawmi sahadatana wal takfina yawma jamxal xalqi niiraana. Mbokk yi, Sëñ Tuuba naan guy dolliw mar la. Ban dag may baal rek ma yemale ko foofu. Dama bëggoon a xuus ci xasida yi, waaye jox naa leen rendez-vous déwén, dinaa leen defal spécial xasida yi incha allah. Dama ko ubbi rek, mbokk mi daaneel ma foofu laa ci mën a yem. Waaw, Sëñ Tuuba naan guy dolliw mar la, loo ci am mu doy. Dama ko mas a wax mel ni mbokk mu ne ma luy loolu, ma ne ko naan guy dolliw mar loo ci am mu doy. Ma ne kooku mooy Sëriñ Tuuba. Keroog bi ñu invité Gana Messere quartier général ba njëkk a def, ma fekkee woon ko, baat boobu laa fa njëkk a wax, ne leen naan guy dolliw mar loo ci am mu doy. Sëñ Tuubaa géej la goo xam ne amuluk tefes. Huwal bahru la si man xaasa fii awa wallahi ma samin hadaya. Sëñ Tuubaa géej la goo xam ne amuluk tefes, ku ci xuus loo bëgg jung jub danga ko am. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam fa mu teg geb tànkam, tànk ba nga fay teg mu yem ci képp mooy tànku bàyyu Sëriñ Saalihu Mbàkke. Naaru gànnaara ko jàkkaarloog mu bu weex tàll, xool ko joxañ ko ne ko antal aminu bi ma rabbal aminu bihi harfan bi harfin wa ma fi jili sarwa. Ne ko dangaa yare ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yare, samkem amul ci kaw suuf. Ba fer xam ne du ma moroomam. A cem boo ko waxoon ca kanamam dana rus ba fer xam ne du ma moroomam. Sëñ Tuubaa ma jàkkaarloo géej, xam nga ñun ay nit la ñuy waxal, Sëñ Tuubaa moom géej la doon waxal. Li yashad bi kaw nii habda man yaxfiru sanba wa kaw nii xadimal Mustafa bahru maa yomba. Aya bahru wahid la tusallis fa rabbuna taala ala taslisi akrim bihi rabba fa kun sattirabin musbiran min maxaafatin min allahi wasat annani abduhu sabba. Li yashad bi kaw nii habda man yaxfiru sanba. Yow géeju maa yomba, seedeel ne man mii mooy maay xaadimal Mustafa, damaa set ci ay bàkkaar. Yow géej gi maa ngi la koy seedeloo. Wa kaw nii xadimal Mustafa bahru maa yomba, man maay liggéeykatab yonente bi alayhi salaatu wasalaam fii ci biir géejug maa yomba ca Gabon. Aya bahru wahid laa tusallis fa rabbuna, yow géej gi wéetalal yàlla te bu ko wóotal morom, bol taslis suñu borom, ñii ñettal yàlla yow bu ci bokk. Taala ala taslisi akrim bihi rabba, suñu borom tedd na, kawe na, sell na, walis ci muy am morom di am ab ñetteel. Moom yàlla kenn la, amulum ñaareel, amulum ñetteel. Fa kun sattirabin musbidan min maxaafatin, del sànni say duusu, del bëmb, del sànni say wàgg, waaye lépp nag na nga ko def ci ragal yàlla. Kon Sëñ Tuubaa amul moroom. Damaa bëgg a tëji benn baat bala may def sama témoignage. Damaa bëgg ñépp wax ci seen làmmiñ ak ci seen xol ne jërëjëfe Sëriñ Tuubaa. Waxaguñ ko de. Jërëjëfe Sëriñ Tuubaa, jërëjëfe Sëriñ Tuubaa, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Xam nga lu tax ma wax loo leen ko? Duma daanukat de, ci waxin laa ci jublu de, ndax bu ne nañ déggee daanukat moom, man dama leen a bëgg a leeral ne man gars yi ci sama kaw lañ daanu, maanaam dañ maa fekk ba daanu ba pare ñu daanu ci sama kaw. Bu dee ni gars yi déggee ne daanukat niñ ko defee nii de, mooy ne jàkk sëriñ bi rek gisoo dara lu dul sëriñ bi. Dama ne man yëmuma ci daanu, damaa daanu pour gars yi daanu ci sama kaw man. Waaye dama leen a bëgg a wax baat bi fi ma ko teg ci mbind pour mu leer. Cheikh Ibrahima Diop Almasari, Cheikh Ahmadou Diaw Paxa laa bëgg a wax de, sultaanu arifin. Lu muy firi mooy buurum ñi xam yàlla ñëpp, mooy seen njiit. Sëñ Ahmadou Diaw Paxa nee na njëkk may jébbalu ci sëriñ Touba, booba doonaguma murit. Nee na fa ma nekkoon daawuma wér da wenn wér doo dul bëgg sëriñ Touba. Ba ma demee ba ca xaras, ba ma laajee dañu ma mooy li fi gën. Mahabbatu Abdul Xadimi wirdi wa huwa la daa sal xarsi xayru wirdi, moo ko bindal boppam. Nee na njëkk may jébbalu ci sëriñ Touba, njëkk may xam sëriñ Touba, daawuma wér da wenn wér da dul bëgg sëriñ Touba. Te ba ma demee ba aras, ba ma laajee dañ ne ma mooy li fi gën. Boo ko waxoon ci wolof rek bàyyi dañ naan xëy na dañ koo sos, waaye da koo bind ci mbindam. Mahabbatu Abdul Xadimi wirdi, bëgg sëñ Touba mooy sama wirdi, wa huwa la daa sul xarsi xayru wirdi. Nee na ba ma demee ba aras, ba ma laajee dañ ne ma mooy li fi gën, bëgg sëriñ Touba. A tax sëñ Touba nee na tawaafu kulla man alay ankara hindal ilahi wa nabi lam yuskara. Nee na koo xam ne dafa jógee ci réew moom dëkk dem ba Màkka, nee na te ak noonu ma nekk ci xolam ak bañ ma nekk ci xolam, nee na bu ne labbayka Yàlla du ko wuyu, bu ne asalaamaaleykum yonente bi du ko fay. Ndax lan? Dafa bañ Xaadim Rasul. Sëñ Tuubaa nee na rajaa uman bi taxallaxa yura mu xaqiqan li ma yesu wa ma yesoo lan yura. Sëñ Tuubaa nee na képp ku ma yaakaar addina ak àllaaxira sa yaakaar du tas. Sëñ Fallou nee na woon suñu waa ji fi nekk ñépp ko bëgg, ñun rekk ko am, wasalaam. Loolu sëñ Fallou waxoon. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. May gërëm baan di ko sant cant goo xam ne xam naa ne li may bëgg a wax ci moom, bu fekkoon xamante wu ma woon ak moom wala ma jëflante woon ak moom avant, wax gi tey dana ma jafe lool. Bu fekkoon baan dañoo bokk nekk ca groupe Futurs Médias, mu xëy rek am bis bi woo ma ne ma ñëwal, ma ñëw, mu ne ma waxal, bu ma waxee ba noppi duma xam lu may wax ci moom. Waaye nag heureusement dañ koo jëflante, te ba mu koy jëflanteeg man yaakaar naa xelam sax nekku doon ci bis bi, xalaatu ko woon. Te moo ne ñam jëflante lool day maa ci gën a tuuti. Ndax da ngeen di déglu sëñ Mamor? Ndax da ngeen koy déglu? Ndax la muy wax neex na leen? Ndax sopp ngeen ko? Bu ngeen ko déggee ba ci bisub tey jii, ginnaaw Yàlla moom mii la, te tey laa koy seede. Du ma wax lépp nag, ndax dafa am fu jamono toll te bëgguma ku ma yóbbu. Leer na? Ok. Waaye am na fu ma tolloon ba ne maa ngi dem, moom mii moo ne ma toogal, ma toog. La ca biir nag moom du waxi fii. Waaw, junj doy na boroom xel. Waaw, ndéem am nam xel. Waaw, bëri na teraanga yoo xam ne wala foo xam ne gannaaw Yàlla suñu tur yegg na fa, wala nit ñu baax ñoo xam ne ginnaaw Yàlla defal nañ ñu teraanga, ginnaaw Yàlla ci loxo moom mii la jaare. Mooy nit koo xam ne bu la gisee moom fàtte na ne mooy Ndoye Bane, fàtte na boppam, yow rek lay gis. Maa toog mu toog biir TFM, am mbokk woo ko, am lu mu bëgg lu jafe ci liggéey bu metti bu mu doon wër te mënu ko am. Baan coupé téléphone am ci saase, mu woote ca entreprise booba, wax leen lañ koy wax, woowaat ko ne ko jox naa leen sa numéro, danañ la woo, jël nañ la. Gis nga mbokk yi, xam jamono amul solo, man jamono moo ëpp solo. Jamono mënee su koo xam, da nga koy man. Alaaji Baara dafa am jikko bu mu defoon boo xam ne damaa gis moom mii mu def lu ko niru. Cheikh Mamadou Lamine moom si Cheikh Mamadou Fadil, Alaaji Baara Fallu mu tedd ma, dafa mas a am ku jàng ba noppi, sëñ Jili, ba jeexal ci réew mi, bëgg a dem bitim réew jàngi, waaye amul doole, amul koom-koom bi. Mu dem fekki sëñ Baara Touba, ne ko Mbàkke, man daal damaa jàng ba pare war a génn dem bitim réew, waaye awma doole, maanaam awma bourse, damaa bëggoon Mbàkke nga ñaanal ma mbir yi jàppandi. Daal di ubbi butéelam jëmale ko Alaaji Baara. Alaaji Baara fi fel butéel bu mu dalee fee, mu ne ko waaye toppal fële, loolu du lu ñuy ñaan, lu ñuy lijjanti lay doon. Daal di yëkkati téléphone am woo ministre de l'éducation nationale, boole koog moom mu dem mu lijjanti ko, mu dem bitim réew jàngi. Xoole gii man jamono. Bu doon sama classe yi dañ fay nekk jëlu biteel di naan jox, di ñaan jox ko muy naan rek, at mu jot mu ñëw indi butéel bi. Xam nga des fois sëriñ bi dafa war a def li ñuy tudde xaw ma analyse. Yow koo xam ne at mu jot mu indi la butéel bi ñaan loola même lam la ñaan loo woon daaw. Waaw, kon kay xamal ne fajoogul. Am na loo xam ne dee su ko ñaan. Mbàkke ñaanal ma ma am soxna. Am na soxna su toogoon léegi ne la ñaanal ma ma am borom kër, boole leen. Looloo ñaan gi. Man de loolu laa xam, foofu it laa toll ci jamono. Waaw, Mbàkke ñaanal ma ma am borom kër bu baax. Jóg kii ne ñaanal ma ma am soxna su baax, nee la ana ki doon ñaan lu borom kër, kaay mu ñëw nga joxlantey numéro max bi jeex tàkk. Waaw, mu demee yeggale la ca des. Loolu mooy ñaan ko nangu. Waaye ëlëw ëlëw tëf rek te dara du sotti. Jamono romb na fa, ngeen baal ma. Léegi nag moom mii dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo man jamono, ndax ba muy def ay teraanga Waxuma groupe Futurs Médias de, ca Walfadjri gëm jëkkoon a nekk. Di gàddoo nit ko feebar ba kiri koro, mu indi ko Ndakaaru, dugal ko ci otoom, di wër di ko fajlu ba mu wér, ba taxaw jël micro wane la ko daloon ne wér naa. Yaakaar naa vidéo yi ñëpp gis nañ ko de. Booba yaakaar naa xalaatagul sax ne dina masa soxla ndombal tànk ci Sénégal. Da ko doon def rek te Yàlla tax. Te bu ko neexoon mën na ko cee bañ a fekk. Ñaata animateur ñoo ko jiitu te defuñu ko? Gannaawam ñaata animateur ñoo fi nekk ta ñu ci bëri yaakaar naa jamonoy n'est pas dérange sax la ñu toll. Boo leen di woo doo leen jot. Koo ci quartier buntu rajo wala buntu télé ba muy liggéeyee, balaa génn am na ponkal moo xam ne day génn puus ñëpp, mu génn ne yomb ci oto mu tàkk dem yoonam. Duñ jël téléphone. Ku leen bëgg doo leen gis, ku leen woo téléphone duñ la jël, boo leen message duñ la tont, boo dajee ñoom boo leen waxee ñu tuutal la. Moom nag loolu mucc na ci. Te li muy def kan moo ko ci ëpp succès? Xam nga succès weesuwul nga nekk ci mbir di ca yëngu ba ñeneen ñu nekk ca loola gën caa kawe ne la kaay dañ laa soxla, loolu succès mënu koo weesu. Waaye cër booba yépp daf koo fàtte. Ndoye Bane, bu ñu la waxee Ndoye Bane, neel Ndoye Baanum Sénégal. Dimension Sénégal la, romb na Pire. Dimension Afrique la, romb na Sénégal. Dimension adduna la, ndax foo joxañ baaraam man ngaa gis su ne mas na faa def lu baax. Dëkk boo dugg, baan mooy koo xam ne tey politique gu ma de, damay wax li ma xam. Politique gu ma de, damay wax li ma xam. Waaw, li alxuraan wax nu mu ko waxee te yéen sama mbokki donga yi dimbali leen ma ci, dama koo fàtte. Kum neex gëmal, kum neex weddil. Nu ko aaya ba waxeeti, fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur. Jërëjëf sëñ Abo, macha allah. Ba du wër nga ba sonn. Wallaay ndeysaan. Ah, da nga koy def waru géwél ba doon jottali rek. Ba sëñ bi kàbbari ne allahu akbar, mu ne sëñ bi nee na allahu akbar, ma ne ko julli gi yàqu na. Wallaay ndeysaan. Moom li ci neex mooy bu fekkoon dafa xaar ba bëgg dara, comme ni ko suñu mbokki politique yépp di defee. Man yéen a may déglu ci rajo bi, xam ngeen ne côté boobu awma ci benn, nu ko tubaab di waxeeti sax, awma ci benn complexe. Li ma ci gëm laay wax. Am na ñoo xam ne buñ bëggee nga leen di gis, am na ñoo xam ne seen dëkkub cosaan ba ñu duggee Ndakaaru ñu jox leen fa as ndombal tànk lañ fa gëj. Yaakaar naa ne Sénégal ñi xam turu Pire bu dee 100 ci jamono jii, 90 yi ci baan moo tax ñu xam turu Pire. Ñu bari ñu ngi dégg-dégg Pire te xamuñu fu Pire nekk. Mais mooy koo xam ne kàddoom gu njëkk, kàddu ñaareelam mooy Pire sañ a xóor fa ñaam bi jay ñore. Waaw, léegi ku am ab dëkk lancé ko ba ñëpp xam ko, yëkkati ko ba ñëpp dégg ko, sagoo ko ba ñëpp naw la ca, kooku waxum la dëkk buñ ko joxoon réew mi, réew mi jëm kanam. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dane hubbul watani minal iman, bëgg sab dëkk, bëgg sam réew bokk na ci gëm Yàlla. Sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Mi ngi noonu, te loolu leneen la. Waaye li mu def moom ñu teg ci bët. Waa mbokk yi, dama leen di laaj benn laaj boo xam ne yéen a ma ciy tontu. Kuñ falagul, joxuñ la benn ndombal tànk ngay réaliser, waaw, buñ la falee nooy def? Gis ngeen fii ñiy laaji nguur ci Sénégal, ñu leen tudde ay opposants ak yeneen ak yeneen. Mas ngeen cee gis ku tabaxub usine ne moom laay laaji réew mi? Wax leen. Man see mas ngeen cee gis ku tabaxub hôpital ne moom laay laaji réew, mooy sama campagne? Wax leen. Te pourtant waroon nañ koo mën a def. Mais Ndoye Bane dafa réaliser am bilan ba pare soog a laaj. Muy première ku ko def ci histoire du Sénégal, réaliser ba pare soog a laaj. Du màggat ñi, du ndaw ñi, du góor ñi, fekk sax ba ca xale yi góor ya nga xam ne ci yëngal seen yaram lañ toll, mu li leen jàppale la mu man. Te def na ci réalisation yu bari yoo xam ne ñëpp teg nañ ci bët. Koo xam ne ka jóge Tamba, ka jóge Kirikoro, ka jóge Matam, ka jóge Touba, ka jóge Tiwaawan ak ka jóge Pire ñoo yem ci yow, ku ñëw nga dimbale ko. Même Ndoye Bane nit ay ñëw wax ko loo xam ne wóor na ko ne mënu ci dara, yoru ko, Waaye day jàpp ci loxoom dem ba fuñ ko mane mu dimbulee ko fa. Te pourtant l'islam nee na bu nit sàkkoo ci yow loo mënul, nee na am nga sañ-sañu gàntu ndax mënoo ko. Bu la nit laajee loo yorul, am nga sañ-sañu gàntu ndax yoroo ko. Waaye danaa awma ko, mënuma ko, waaye am na fuñ ko mane te am na fa, nañ fa dem, buñ fa demee ñu jox la ko te du ci soxla dara. Man teg naa ko bët. Waaw, kon nag loolu nit ku mel noonu, koo xam ne koo dégg mu koy ŋaññ, waxal benn baat muy jaxasoogul ak moom, waaye bis bu jaxasoog moom da koy bëgg. Loolu sëñ Abdou Lahad waxoon, defaral sa jikko ba ku la jàpp du la bàyyi. Man day bokk na ci ñi ma gën a jàpp ci groupe Futurs Médias, te defal na ma fa ci antenne, ci caméra laa toog di wax lu ma fa kenn defalul. Ndoy baan defal na ma fa lu ma kenn defalul ca kaw ba ci suuf, sama baat ca kaw. Sëñ Tuubaa laa yaakaar. Sama teraanga nekkul ci loxol kenn ku du.